Ca Jaxaay, ñi yelloo woon kër ya nekkoon doon négandi ngir jot ci seen ak logement, ñu ngi ci njaxare.
Lanu bëgg kun dimbali te Yàlla tax nu am kër yu ni moom, ndax ginnaaw ñoom dañoo amoon ne kër ba defar ko ba dëkk ca, Yàlla dindi ko ci coobareem. Gouvernement bi dana joxaat yeneen ba defar ko ba ni jox jël leen ko, ñeneen bëgg a jaar suñu ko jël ko, nu toog di wandaalu ba léegi depuis 2007 ba léegi métti na.
Wax dëgg Yàlla, dañoo soxla nag ngir Yàlla ak yonentam ñu jox ñu suñuy kër. Ay jaboot lañu, ay veuve lañu, ñii ay retraité, ñii néew ju doole, nañ ñu jox suñuy kër.
Phénomène bi di ubbi dëkk ñeel ay nit yu ñu jàpp ne dañoo am sañ-sañ ñëw dëkke ca kër yu àggul ya te kenn joxu leen ko, loolee nag di wéy di jur coowoo.
Li ci dugg mooy lu ñuy wax ubbi dëkk. Li indee ci coow li, li indee ci coow li. Ca cocc ba cosaan mayewul kër. Kër ku ko bëgg danga koy liggéeyi. Kër ku ko bëgg danga koy liggéeyi.
Ñi yelloo kër ya ak membre yi bootu ci commission bi ànd di sàkku ci kilifa réew mi mu àddu ngir dakkal jëfin yu ni mel.
Rappelé waat, fàttali itam président de la République yërmandeem ak bëgg askanam ak dimbali néew ji doole ji.
Di waxaat état bi dem ñu dimbali nu ba suñu jotaay bi ñu bañ a toogaat fii di waxaat ñu demal nañu fexe ñi moom kër yi ñu jox leen ko, ñi moomul ñu génne leen, ñu dem witi feneen.
Ñoom ñoo ne ñëpp ànd ak askan ya jëmmal mobilisation bu takku ca Jaxaay ngir kilifa yi dégg seeni tawat, xam ne sax ca la ñu béral 10 at mu ngi ni ñuy wëy ak seeni coono.